Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Seexina Cheikh Ahmadul Xadim. Jaaraama maam Cheikh Mor Diop borom mbaa yàlla ji. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, man Baye Cheikh Diop Xasaayid, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba lépp loo xam ne bëgg na ko liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko def te ànd ko taalibe yëpp. Di nuyu Serigne Malick mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te dëgëral ko, ba naal yi nga xam ne naal na ko Serigne Omar, suñu borom kàttanal ko ba mu def ko, ànd ko taalibe yëpp. Di nuyu Serigne Xalifa mi topp ci moom. Mbokk yi, boo leen gisee toogaay bi, man Baye Cheikh Diop Xasaayid maa am bis boo xam ne moom laa baaxoo di ko defal Serigne Omar, muy bisub delloo njukkal Serigne Omar. Maa ngi ciy ziyaare nag Serigne Cheikh Abdou Fall mi nga xam ne mooy suñu wasila ñun waa kër Serigne Bassirou gi yëpp, waaye di ci fàttaliku Serigne Assane Fall Diop mi nga xam ne mooy sama waajur. Bis boobu nag bisub delloo njukkal Serigne Omar la, waaye ma ci fàttaliku sama waajur wu góor muy Serigne Assane Fall. Maa ngi koy yëgal ñëpp. Teewaay bi fii, ku ko gis nga xam ne bàyyi ma mboolem njabootu Serigne Touba gi, waaye bàyyi ma mboolem njabootu Serigne Omar gi, li tàmbalee ci Serigne Assane ba ci Serigne Makhtar, buntu kër Serigne Omar yëpp. Man Baye Cheikh Diop Xasaayid, jànkatu Serigne Omar, bàyyuma la. Maa ngi lay yëgal bis boobu nga xam ne àjjuma bii ñu jëm lay doon, tombante ak le 7. Bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan, danañ duut ci xasida yi, def fa ay berne. 2 heures ñu añ, yendoo xasida yi, insha Allah rabbi, ba ngoon. Mboolem jànkati xasida yi ak mboolem kuy waxtaane Serigne Touba dana fa ñëw, insha Allah rabbi. Kon bis baa ngi noonu, yéen njabootu Serigne Omar gi, man Baye Cheikh Diop Xasaayid maa ngi leen di woo ci bis boobu. Di ko yëgal nag mboolem njabootu Serigne Assane Fall gi, tàmbale ko ci Serigne Abdoulaat, Serigne Ngumbu, Serigne Modou, Serigne Cheikh Abdou, ba ci Mam Xaadim ak soxna yi, tàmbale ko ci soxna Aminta, soxna Maam Jaara, soxna Ndey Faali, soxna Mbenn Sàmm ak mboolem njabootu Serigne Assane Fall yëpp, Ndey Juuf, bàyyiwuma kenn. Bis baa ngi noonu, bisub Serigne Omar la, waaye ma ci fàttaliku sama waajur Serigne Assane Fall. Daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci njóobeen gi yëpp, bàyyiwuma kenn, tàmbale ko ci daayira fédération kër Serigne Omar. Bu ma ko limee, lim naa ñëpp: daayira Maam Jaara, daayira Sala Adi, daayira soppe Serigne Touba, daayira ndawi Serigne Omar, daayira yi nga xam ne ñoom ñoo ñëpp maa ngi leen koy yëgal, daayira mbaa yàlla gi, mboolem ku nekk ci njóobeen gi rek tey jëfal Serigne Omar, maa ngi lay yëgal bis boobu. Kon nag bis baa ngi noonu, ma ñëw fii teew ci Ndiobène TV, ànd ak moom bis bi. Mboolem lépp loo xam ne gis ngeen ko ci bis bi, Ndiobène TV dana ko jàllale. Kon bis baa ngi noonu, waa kër Mandiaye Mafa Lamine, waa kër maam Ousmane Samb, waa kër maam Abdou Diarra, doomi soxna yi, waa kër maam Mbay Thiam, maam Modou Thiam, ak ñi nga xam ne ñoom waa kër maam Jaaji Thiam ak mboolem doomi soxna yëpp, bàyyiwuñ kenn. Man Baye Cheikh Diop Xasida maa ngi ko yëgal. Programme bi nag, insha Allah rabbi, alxuraan ak xasida la ak sikrullah. Mboolem jàngkat xasida yi, nga doon duruskat wala nga doon rajaskat wala jàngkat aw, maa ngi ko yëgal. Wasalaamu.